Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Na ñëpp teewlu ñu déglu monsieur le ministre Dame Diop mooy bëgg a jël kàddu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Auzu billahi mina seytaani rajim.
Bismillahi rahmaani rahim.
Bismillahi rahmaani rahim.
Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant Serigne Touba Xadim Rasul.
Ñi ngi sant Serigne Touba Xaadim Rasul.
Di ñaanal Serigne Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te wér.
Di ñaanal Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou mu yàgg fi lool te wér.
Di nuyu suñu sëriñ, suñu kilifa, Serigne Amadou Makhtar.
Di nuyu suñu sëriñ, suñu kilifa gii toog di Cheikh Ahmadul Muxtaar.
Ci turu njiitu réew mi, président de la République Macky Sall.
Ci turu njiitu réew mii di président de la République Macky Sall.
Mu yabal ñu fii tey.
Nee na mu yabal ko fii tey.
Ci bés bi.
Ci bés bu tedd bii.
Ñu ànd ak délégation bi.
Nee na ñu ànd ak délégation bii.
Ñu ràññee ci soxna Ndeye Saly Diop Dieng.
Ñu ràññee ci ministre soxna Ndeye Saly Diop Dieng.
Ministre de la femme.
Ministre de la femme.
Ràññee ci sëriñ Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma.
Ràññee ci sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma.
Di ministre conseiller.
Di ministre conseiller.
Ànd ci ak gouverneur de la région de Diourbel.
Ànd ci ak gouverneur de la région de Diourbel.
Ànd ci ak monsieur le directeur général Mamadou Kassé.
Ànd ci ak monsieur le directeur général Mamadou Kassé.
Ànd ci ak monsieur le directeur de cabinet adjoint du président de la République Demba Diouf.
Ànd ci ak directeur cabinet adjoint directeur cabinet Demba Diouf.
Président bu président de la République.
Bu président de la République Demba Diouf.
Ànd ci ak adjoint préfet Mbacké.
Ànd ci ak adjoint préfet Mbacké.
Ak adjoint sous préfet ak sous préfet bu Ndam.
Ak sous préfet bu Ndaam. Babacar Mar.
Ak Bara Sow di conseiller président de la République.
Ak Bara Sow di conseiller président de la République.
Fekk fi suñu xarit Moussa Thioune.
Fekk fi xaritam Moussa Thioune.
Responsable dëkk fii ci Touba.
Di responsable politique bokk ci cabinet monsieur le maire Abdou Lahad Ka dëkk fii Touba.
Sëriñ bi, ñu ñëw indi nuyoo ak ziyaare président de la République Macky Sall.
Nee na sëriñ bi ñi ngi ñëw di andi nuyoo ak siyaaru président Macky Sall.
Ci bés bu màgg bi.
Ci bés bu tedd bu màgg bii.
Ñu ciy fàttaliku suñu sëriñ bi.
Nee na ñu ciy fàttaliku suñu sëriñ.
Président mi ngi lay siyaare bu baax, Mbacké.
Nee na président mi ngi lay siyaare.
Di feddali kóllëre sa diggante ak yow ak njaboot gi yëpp.
Nee na mi ngi feddali kóllëreem diggante yow ak njaboot gi nga ko bokkal yépp.
Di la sant, di la ziyaare.
Nee na mi ngi lay sant te di la siyaare.
Ci jàppale bi nga koy jàppale ci liggéey bi nga xam ne moom la suñu borom teg
Nee na ci jàppale bi nga koy jàppale ci liggéey bi nga xamante bi ne suñu borom moo ko teg ci loxoom.
Moo tax mu ne bés bi.
Nee na moo tax mu ne bis bi.
Faaw mu yabal ñu fi.
Faaw mu yabal ko fi.
Pour feddali kóllëre digganteem ak yow.
Pour feddali kóllëreem seen diggante.
Ak yow.
Ak yow.
Waaye sàkku ñaan.
Waaye sàkku ci ñaan.
Ndax bés bi bésu ñaan la.
Ndax bis bi bisu ñaan la.
Xam na ne su ko ko jotoon mayam.
Nee na xam na ne bu ko ko ak jotam mayoon.
Moom dina ñëw teew ci bés bi.
Moom mooy teewal boppam fii ci bis bi.
Waaye nag xam nga ne li ko gàllankoor.
Waaye xam nga li ko gàllankoor.
Nekkul sax jamono yi ñuy.
Nee na jamono yi ñu wax sax ne nekkul Sénégal.
Moo tax mu yabal ñu ak délégation bi yëpp.
Nee na moo tax mu tànn délégation bii yabal leen fi.
Pour ñu ñëw siyaareel ko.
Pour ñu ñëw indi ko siyaaram.
Bokk ak yow bés bi.
Bokk ak yow bés bi.
Sàkku ci ñaan comme ni ma ko waxee léegi.
Sàkku ci ñaan comme ni mu la ko waxee léegi.
Ñaanal la yow it nga yàgg fi.
Nee na mi ngi la ci ñaan yow itam nga yàgg fi lool ca wér.
Yàgg ko jiite.
Yàgg koo woote.
Kon boog sëriñ bi.
Nee na kon boog sëriñ bi.
Président mi ngi lay siyaare.
Président mi ngi lay siyaare.
Mi ngi lay ñaanal.
Mi ngi lay ñaanal.
Di sàkku nga ñaanal ko bu
Di sàkku nga ñaanal ko bu baax a baax.
Yéene yi nga xam ne am na ko ci réew mi yëpp.
Ba yéene yi nga xam ne am na ko ci réew mi yëpp.
Mu mën ko mottali ak jàmm.
Nee na mu mën koo mottali ak jàmm.
Di sàkk di ñaan rek.
Nee na di sàkku ak a ñaan.
Nawet bii ñuy jeexal.
Nawet bii ñuy jeexal.
Nga ñaan suñu borom may ñu muurloo ko ak jàmm.
Nga ñaan suñu borom may ñu muurloo ko ak jàmm.
Réew mi am na jàmm.
Réew mi am na jàmm.
Waaye suñu borom yokk fi jàmm.
Waaye suñu borom yokk jàmm ji.
Te loolu yëpp.
Ca loolu yëpp.
Nekk ndimbal.
Nekk ndimbal.
Njaboot gi yëpp.
Ci njaboot gi yëpp.
Waa réew mi yëpp. Waaye ci àdduna bi yëpp.
Waaye ci àdduna bi yëpp.
Ndax lépp xaj na ci bés.
Ndax lépp xaj na ci bis bii.
Mbàkke daal kàddu yi moo nekkoon loolu.
Nee na kàddu yi moo nekkoon loolu.
Kàddu cant.
Kàddu yi cant la.
Kàddu siyaar.
Kàddu yi siyaar.
Kàddu feddali kóllëre.
Kàddu yi feddali kóllëre.
Waaye kàddu sàkku ñaan.
Waaye kàddu yi sàkku ñaan.
Kon boog nee na mi ngi lay yebal it yóbbante it.
Nee na mi ngi lay Nee na mi ngi lay yóbbante.
yóbbante. Ci waajuram.
Ci waajuram.
Ci kilifaam.
Di kilifaam.
Sëriñ Mountakha Bachir.
Cheikh Mamadou Mountakha mu sëñ Basiru.
Sant bu baax.
Nee na mi ngi koy sant bu baax.
Di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi.
Di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi.
Waaye di ko ñaan it mu continuer ñaan yi mu koy ñaan.
Waaye di ko ñaan mu continuer ñaan yi mu koy ñaanal.
Jërëjëf Mbacke, loolu moo nekkoon kàddu yi.
Jërëjëf Mbacke, nee loolu moo nekkoon kàddu yi.
Ahmadul Muxtaar Mbacke nee na asalaamualeykum.
Maa ngi nuyu Ministre Dame Diop.
Nee na mi ngi nuyu ministre bii di Dame Diop.
Sunu mbokk.
Nee na doom day mbokk la.
Di sunu xarit.
Di xarit.
Di nuyu Cheikh Abdou Bally.
Mi ngi nuyu it Serigne Cheikh Abdou Bally Mbacké mii.
Ak Ndeye Sali Diop.
Mu ngi nuyu soxna Ndeye Sali Diop.
Ministre.
Moom it di ministre bi nga xam ne moo yore mbirum jigéen ñi.
Maa ngi leen nuyu ak ñi mu àndal jëpp.
Nee na mi ngi leen di nuyu ak ñi ngeen àndal ñëpp, mi ngi leen di nuyu.
Di nuyu président de la République.
Nee na it mi ngi leen di yóbbantem nuyoo ci président de la République.
Mi leen yónni ci.
Moom mi nga xam ne moo leen tànn yónni leen ci bis bii.
Ngeen teewal ko ci bis bi.
Ngeen tiiwal teewal ko ci bis bu rëy bii.
Ba leen dikk na, ginnaaw ñoom dikk nañ.
Nee na ndegam ñeen dikk ngeen rek, dikk na moom ci boppam.
Maa ngi koy sant ci loolu, di ci gërëm.
Nee na mi ngi koy sant ci loolu yi te di ko ci gërëm.
Bis rek day bisu Sëñ Touba.
Nee na bis bi nag day bisu Serigne Touba.
Màggal gi màggal yoonu murid yëpp la.
Di màggal goo xam ne yoonu murid yëpp la concerné.
Sëñ Touba moo tax ñu di ko def.
Ndax Seyxul Xadiim moo tax ñu di ko def.
Kon képp ku ci teew.
Kon képp ku ci teew.
Wala nga def ci dara.
Wala nga def ci dara.
Te noonu lay sant la gërëm.
Nee na dana la sant, dana la gërëm.
Te ñaan yiw yi ci juddoo yëpp.
Mu ngi ñaan it mboolem yiw yi juddoo ci jaamu Yàlla yi ñu fi def ak alxuraan ak xasida ak liggéey yu baax yi, yiw ci juddoo.
Ñun ñëpp ñu bokk ko.
Sun borom boole na ko nun ñëpp mu daj kapp waa réew mi.
Ngir ñu leen gouverneur di jox yëpp ñu ngi koy def.
Ndax nee na ndigal yi ñu leen joxoon yëpp, gouverneur jox leen ko, defe nañ ko nañ ko bëggee.
Maa ngi leen sant ci loolu yëpp, moom itam maa ngi leen sant ci loolu.
Nee na loolu it kon ma ngi ko ci sant, di ci sant it nag ñoom ñoo ñii nga xam ne ñoo doon jëfe ndigal yi.
Den doot sant incha Allah.
Nee na mu ngi sant président, di ko gërëm, di bàyyi xel Serigne Cheikh Abdou doomam ji nga xam ne moom ngeen àndal, fa tabarakallah.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.